Jërëjëf mbokk yi, gis ngeen sëñ Mamor di tontu kilifa yi, di fàttaliwaat mbokk yi ne yéen a ñuy bàyyi xel ci seen télévision A2I TV ak ci Touba Vision ak ci Touba Monde bi ak ci Jaalibatul Maraaxib TV ak Xéewal TV ak Sat Vision ak mboolem site internet yi nga xam ne ñëw nañ ànd ak ñun bis bi nga xam ne mooy journée culturelle Cheikh Ahmadou Bamba di 20eelu édition bi ak ñett. Tey nag ñu toog ak kenn koo xam ne mën nañoo wax ne sunu jigéen la, waaye bokk ci ñun, mooy soxna Mati Mbaw Touba Zingonia Bergamo, nga xam ne bis yi ñoom ay yaay Fall lañ ci daan doon fas seen ndigg di togg togg yi di bernde mbokki taalibe yi. Te Yàlla dogal nag, comme xam ngeen ni jamono ni ñuy doxee, suñu borom dogal nag mu yor ndomba tànk ci Conseil économique et social. Kon tey ñëwee fi ñaari casquette, muy casquette Conseil économique et social, mooy bii bi nga xamante ni moom la fi ñëwee tey, waaye nag bu taalibe bi moom la fi daan ñëwee saa su ne, waaye mu mel ne ak yokku am na ci. Kon soxna Mati, bala ñuy dugg ci laaj rek, dañ lay bàyyi nga nuyoo ak bokk yi, ñi nga xam ne ñooy bàyyi xel fu ñu mën a nekk, incha Allah.
Waa, asalaamaaleykum sëñ Wadane, maa ngi lay ziar, di la tatagal bu wér a wér, di ziar ñi niy seetaan ñëpp ak fu waay mën a ne, di wax jërëjëf Serigne Touba, sunu yaakaar tey ak ëllëg. Di am contentement bu wér nag sëñ Wadane, toog fii ci plateau bi bokk koog yow. Maa ngi lay ziar bu wér a wér, di ziar mbokk taalibe yëpp.
Jërëjëf soxna Mati, kon sëñ Fall, ñu bàyyi la rek nga tàmbali laaj yi ak soxna Mati, incha Allah.
Waaw, jërëjëf sëriñ Wadane. Comme ni nga ko waxee, ñu ngi dalal soxna Mati, di ko dalal ci ñaari casquette, muy bu jiitu di casquette bu taalibe gi dañu bokk ñun ñëpp, beneen bi ci toppit xëy na casquette institution la, mu teewal fi institution bu ñuy wax Conseil économique et social. Waaye nag dañuy tàmbalee ci taalibe gi, ndax li ñu bokk, ndax ku ko gis, ñi yàgg ci liggéey bi yëpp xàmmee nañ ko, xam pastéefam, daañ nekk fii ci waañ wi, daan ko seq soxna yi di taxawal bis bu mel nii. Tey bu demee ba Yàlla suñ borom changé un peu, maanaam doxalin bi ba mu nekk ci beneen wàll wi, mu ñëwaat fi ñëwaayu teewaayu gan, kooku dees na ko laaj loolu yëg-yëg bi ñuy xam ne moom la yëg bi mu duggaatee ci liggéey bi ak bi mu duggaatee fii ci bis bi nga xam ne mooy bisu Cheikhul Khadim bi.
Xanaa contentement bu gën a rëy rek, ni ma ko waxee, ndax fii lañu bokk, njabootu sëñ bi lañ, di dëkk Bergamo, nekk ci daayira Soxna Jaara Buso bu Touba Zingonia, bokk sax ci bureau bi nag, daan ci liggéey liggéey bu am solo, continuer nag, donte ndombal tànk la ñu am, waaye du tere dañuy nekk ca waañ wa, ndax lii mbirum àdduna rek la, waaye liggéeyu sëñ Touba moom suñu mission lañ ko def, ndax looy def ba ngay tuut tànk ba léegi gisoo ci lu dul njariñ ak ku yokkute, ah waaw, loo koy bàyyee mooy luñ ko bàyyi. Donc loolu suñu mission la. Dafa fekk ne yokkute bu ñëwee, muy li nga xam ne président Macky Sall jëlal nañu fii, yóbbu ñu Sénégal, nommé ñu ko, suñu pas-pas day gën a yokk sax nag. Wax dëgg Yàlla, dañ naan it jërëjëf Serigne Touba, di am mbégte comme ni ma koy waxee, waaye it mbégte bi yëpp dañ koy delloowaat immigré yi nekk fii yëpp di waa diaspora, ndax ñun fépp fu ñu mën a nekk, muy institution ak fépp fu mën a nekk, diaspora lañ fay toogal, mbébétu diaspora lañ fay yóbbu. Wax dëgg Yàlla, Sénégal it lañ fay toogal. Kon am naa yaakaar ni loolu ak yokkute rek la ak contentement bu rëy bu nu toogee fii ak ñaari casquette. Li may wax rek, bu dee benn lañu tàmbalee jëm ci ñaar, ah na ñett ba ñeent ba juróom rek, incha Allah.
Jërëjëf soxna Mati, mu mel ne am na solo. Mu mel ne démb bi nga teewee ci bisu démb bi, sëñ Seexuna Novara doon na waxtaan waxtaan wu am solo ci wàllu soxna yi. Mu mel ne problème yi nag bari na ci néegu sëy yi. En tant que jigéen, ban message ngay jox sunu mbokki soxna yi? Ndax tey bari na ci mbokki soxna yoo xamante ni ñu ngi dem di fréquenter assistante yi ba ñu dugal seen bopp yoo xamante ni dem nañ ba ñàkk kilifteef, ba jafe-jafe yi ak foo xamante ni mën nañoo wax ni ëpp na loxo. En tant que soxna, benn message ngay jox sa mbokki soxna yi?
Waaw, xanaa rek di leen ñaan rek, wax dëgg Yàlla, ñu doolee gën a takk laxasaay yi, gën a muñ itam, ndax doonte sori nañu Sénégal, waaye suñu ñoom maam li ñu fi bàyyi woon ak suñu ñoom yaay, yaakaar naa waruñu ko wàcc benn yoon. Waaye sëñ Wadane, dama ci profito di ko wax ci kaw, ndax man sama xeex benn la, Te boobu ba tey ay at a ngi ma di ko xeex, te am naa yaakaar ne dinaa ci am ndam. Mooy lan? Ñu am une assistante sociale, ñu indilaat ñu ko ca consulat ba, ndax dafa nekk jëmm ju am solo joo xam ne dañ koo war a gis ca consulat ba, mu ñëw toog, mu nekk porte boo xam ne du lu jëm ca tubaab ya, ndax ñun suñu biir lu ñu war a lijjanti, tubaab ba mën nañu koo lijjanti. Amaana bu ñu amee ab assistante sociale boo xam ne ca consulat ba lay nekk, problème bu mu mënti doon, boo fëggee ci bunt bii, am naa yaakaar ne dina la delloosi. Bu jaree mu jël tànkam bii dox ñëw ba ca kër ga, bu dee sëy bu yëngu la, mu daal di koy defar ci sutura, ci njekk ak teraanga. Je pense que ni loolu solution benn la ci solution boo xam ne tey buñ ko amoon tey ci consulat ba, am naa yaakaar ne yooyu ngay wax dina wàññeeku bu baax a baax a baax a baax a baax. Ñu wut ab assistante sociale boo xam ne dana ko nekkal ca consulat ba, ku ci am jafe-jafe ñëw ci porte boobu fëgg ko, ah, wax dëgg Yàlla, ñu delloosi la, waxtaan ak yow, tatagal la, jox la sa wàccuwaay. Loolu daal am naa yaakaar ni sama xeex la nag. Te jigéen ñi man moom, xam nga nag jigéen moom jigéen ñi lay njëkk a faral, donte góor ñi it ci lañ bokk, waaye loolu moom sama mbébét la. Te incha Allahu rabbi président Macky Sall dina ko dégg. Keneen ku mu fi yónni itam dina ko dégg pour mu yóbbee ñu ko, ñu indi ñu ab assistante sociale fii ci consulat bi.
Jërëjëf soxna Mati. Mu mel ne sëñ Fallou, soxna Mati nag junj na tomb bu am solo muy wàllu assistante boobu, ndax wax dëgg Yàlla nag réew mi, sëñ Fallou, yëf yi ëpp na la wax, ndax ñu ngi jël suñu doom yi, te yaakaar naa bu ñu amoon ab assistante comme ni ma ko waxee, lu bare bari mën naa wàññi ko. Sëñ Fallou, ñu bàyyi la kon.
Waaw, jërëjëf sëriñ Wadane, jërëjëf soxna Mati. Comme noonu mu ko junjee, wax dëgg Yàlla man sax foofu laa bëggoon a dugg, ndax it bis yi bisi lislaam la, bisi diine la, des koy dundal ci jaamu Yàlla ak li nga xam ne moom lañ fiy def. Waaye bu weesoo loolu, cadre d'échange la, bis la yoo xam ni bisu diaspora bi la, le rendez-vous de la diaspora sax laa ko tuddee. Tey gis président Macky Sall déployé délégation bu am solo yónni ko ci bis bi, ñuy xaar wala boog ñuy yaakaar ni xëy na ñooñu bu ñuy jógee Sénégal di ñëw war nañoo indaale service pour diaspora bi. Service bi nag du lu ñuy matérialiser xëy na, waaye lii nga junj da cee am solo, ndax it est-ce que am na cadre boo xam ni bu délégation yooyu ñëwee warees na coo mën a def ay taxaw seetlu, ay waxtaan ba ñu xam ni lii mooy la jógee Sénégal, waaye ñoom it bu ñuy dellu am lenn lu ñu yóbbaale loo xam ni kilifa yi ñu nekkal Sénégal, ndax it liñ naan nu ko wolof di waxeeti, picc sori na waaye waaw xel maa nga ca suuf. Bu ñu demee ñu xam ni ñoom kat seen doom yi nekk fële am na yóbbante bu ñu leen yóbbante boo xam ne ñoom it dañ cee war a taxaw, ndax assistance sociale boobu nga wax, ndax démb moo nekkoon thème bi. Démb thème bi dañoo dem ba xam ne lii nekkatul problématique, mais c'est un fait de société. Dafa dem ba dafa commencé yàq société bi. Ñu jàpp ni nag suñu kilifa, ni ko sëñ Mamor dafay def muy discours bu am solo tey di poser ay actes, noonu lañ koy xaare yi ci politique yi, ñuy poser ay actes yoo xam ni wax Yàlla loolu dootul rek nekk combat wu Mati, waaye day nekk une combat institutionnel.
Waaw sëñ Fallou, maa ngi lay ziar bu baax a baax, di kontaan ci li nga wax, ndax suñu kilifa yi nga xam ne Sénégal la ñu jóge, délégation bi ministre Abdou Karim Fofana jiite ko, démb ba tey dafa naa nelaw, maa nga woon ak ñoom 3 heures du matin la tëdd jàpp 4 heures, ndax lan? Ay waxtaan, ndax ñoom sax xëy na dañuy ñëw rek, waaye ñun en première fu ñu toogee Sénégal am occasion jàkkaarloog suñuy kilifa, li ñuy jooytal mooy mbébétu wala jafe-jafe diaspora bi. Ndax bu ñu fàtte ne ñu fi lañ dëkk, ñu suñu njaboot fi lañu ne 27 at dëkk boo ko def. Defe naa man li ma def Italie defuma ko sama dëkk Sénégal, ndax bi may ñëw fii 17 at laa am, 17 ans. Xam nga ne kon boo defaatee 17 at, kon li ma def fii daanaka defuma ko sama réew. Di la xamal ni la nag chaque jour ci lañ dëkk, waaye dafay neex ñoom bu ñu ñëwee ñu déggal seen bopp. Moo tax dañuy sawar ci woo Sénégalais yi ñu ñëw ñuy waxandoo seen bopp ñoom, ndax kenn umpalewul ne Bergamo ba ma dëkk amoon na problème, ay jafe-jafe. Benn misaal rek laa la ciy wax. Keroog bañ ko déggee muy asos bee ba ñu bëggoon a nangu kërug Sénégal laa koy wax, une maison sénégalaise boo xam ne dañ doon fay, fa la ne suñu doom yi di jàngee alxuraan. Élection yi sax fa lañ koy defee, ndax ñëpp xam nañu tubaab yi léegi moom dañoo changé pour wut sa Sax c'est tout un problème. Ñu jënd fa kër, dem ba kër de tubaab yi bëgg koo nangu. Ñun bañ ko yëgee, dañu caa dox ay tànk. Avant ñu cay dox ay tànk, dañ caa njëkk a participer, ndax man Sénégal la ma fekk, ma yëkkati sama alal def ca. Président Macky Sall recevoir ñu fan yooyu, man maa jëloon kàddu ga di wax ci turu Italie yëpp. Kër googu dama ko caa boole. Président Macky Sall dégg loolu, keroog ba muy yónnee 100 000 euros pour sauver kër googu, man mii la yónnee. Kon xam nga ni kon jafe-jafe sénégalais yi ñoo ngi ci te duñ ci jug benn yoon, ndax fii la ñu bokk ñun. Kon bu ministre yi ñëwee, dañuy seete chaque jour cadre échange boo xam ne dañ koy def. Benn def naa dégg nañu nouvelle barki démb, ndax ñu dañ doon jooy ay këyit. Ñaata yoon la sénégalais yi dem ambassade Sénégal bu Italie, seeni këyit sax jeex na ndax loolu. Kon bu ñu signé benn convention boo xam ne jafe-jafe yooyu yëpp day dañ dans 6 mois, nga xam ne affaire étrangère ngay dem ñu defal la lépp. Ah, am naa yaakaar ni ñoo ngi ci yoon bi, jeexagul nag, ndax dañ koy benn benn. Waaye man de jàpp naa ni benn bépp jafe-jafe boo xam ne man du ma ne yéen de, ñun dañ koy dundandoo ak sunu njaboot. Bu ñu demee Sénégal dañ ko fay lijjanti, incha Allah. Ñii itam di suñu kilifa, bu ñu ñëwee dañ leen di boole ñoom itam ñu waxtaan ak yéen, ngeen wax ak moom directement. Bu demee moom it defaat beneen rapport yóbbu ko son excellence le président Macky Sall. Kon damay dalal sa xel ni la ñun avant tout ñoom sax ñun ñoo fi nekk, ñoom it nag dañoo ñëw rek dolliku jàppale ñu ci liggéey bi ci loolu, macha Allah.
Macha Allah, xam naa fi mu dugg muy ci information ni jot nañ ko démb. Démb ba léegi, wax dëgg Yàlla, moo nekk débat ci diaspora bi. Dama ne woon sax dañuy xaar excellence ba mu ñëw, waaye comme boros na ko, faaw ma dugg ceeg moom, ndax it baax na, ndax it maanaam jafe-jafe la woon ci diaspora bi, soxla la woon ci diaspora, te j'espère que comprendre nañ ban dimension, ban importance la am ci diaspora bi, ndax li sëñ Wadane doon dund tey muy ay problème familial, loolu sax daf ci daan indi ay jafe-jafe, ay sëy tas nañ ci, ay kër tas nañ ci, ay nit ñàkk nañ ci seen liggéeyukaay. Léegi nag li jaaxal nit ñi te xëy na xel yi xaw a jaxasoo tuuti mooy benn, dañu ni fii ak 6 mois lay entrer en vigueur, waaye ñaareel ba it mu mel ni këyit gi dese naa leer, ndax it am na clausule bu ci nekk boo xam ni lay tax mu effectif mooy ñi bokk confédération bi ñëpp dañuy nangu. Am nag ñu seen xel xaw a yaakaar ni mën naa nekk ak ndëgg sërëx, wala boog xel daal xaw naa kii, waaye daal bu ñu yuuxoogun victoire, loolu la ñu waxagul.
Waaye Yàlla ba def ni sëñ bi mosuñoo diggee loo xam ni defuñu ko, ndax xanaa damaa yaakaar ne président fonk na diaspora bi, fonk goo xam ne duñu nax, déedéet, président duñu ko def. Ndax ba mu toogee en 2012, dañoo jël ay mbébét teg ko ci ay loxoom. Benn rek laa la ciy jox, mooy député de la diaspora ji tey. Mais sunu jooytu la woon, ñu ni dañoo bëgg kat ay ndaw yoo xam dañ ñuy toogal ca pencum ndawum réew ma, am baat ci réew mi. Pourtant ba mu toogee daf ñu ko defal âge oto yeeg yëpp. Xëy na jamono jooju loolu la tombeeloon, waaye dañuy dem comme ni ñuy wax rek, sénégalais bu nee la tali bii defaral ma ko, nga defaral ko tali bii mu ciy daw, fàtte na boobu, ma nga ca leneen. Donc je pense que ni à chaque fois ñuy avancer, problème yi day ñëw, ñu di ko résoudre. Mais président Macky Sall moom, wax dëgg Yàlla, ah, fonk na sénégalais yi, fonk diaspora boo xam ne du leen nax. L'ambassadeur mi ngi fi, son excellence, xëy na dina ñëw toog. Bu ñëwee ci lay gën a xuus ci mbir mi. Bëgguma dugg ci xuus ci mbir moomu nga xam ne moom moo génne note bi barki démb. Son excellence Lamine Diouf di suñu kilifa dina ñëw toog fii, nga indilaatal ko question boobu, incha Allahu rabi dina la ci apporter les réponses. Waaye man li ma leer ba leer mooy président Macky Sall du nax diaspora, déedéet, loolu moom du ko mas a def.
Waaw, soxna Mati, waaw, comme yaa ngi dalal suñu xel, xanaa ñu jàpp ci li nga wax rek ba keroog ñu gis leneen. Waaw, kon ñu bàyyi rek Cheikh Mbacke Mboup mu présenté délégation gouvernementale bi nga xam ne moo fi teew. Bu ko defee, bu ñu jëlee kàddu, sëriñ bi dana leen tontu. Kon soxna Mati, ñu ngi lay sant di la gërëm, di ñaan sunu borom defaraat la yeneen ndam ci barke Seexul Xaddim, barke Cheikh Mourtada. Jërëjëf.